Di leen yëgal gàmmu international ñi fas yéene defee ko fii ci arène nationale le 21 mai, muy tolloo gàmmu gi nag 100 atu Maam Alaaji Abdoulaye Niass ci biir suuf. Gàmmu gi war a fàttaliku 100 at yooyu, fi mu bàyyi woon liggéey bi ak tey fi ko njaboot gi yóbbu. Gàmmu gi nag, thème ba mooy gis-gisu lislaam ci politique, ndax politique bi xew léegi ci suñu réew mi tax na ba tey ñu bëree bëri jaaxle nañ. Ay jullit nag, bu ñu jaaxlee, dañoo war a laaj lislaam mu mën leen a teg, wan leen a wan lumière, ñi mën a xam fi ñuy teg seen tànk. Te coow li ci politique bi yëpp, depuis indépendance ba léegi, boo seetee lu matul 500 personnes rek ñoo nekk ci kaw di ca jariñu. Te nag politique gu lislaam, ñi mu njëkk a sóoraale mooy ñi gën a néew doole, teg ca ay jigéen, teg ca ndaw ña, ba nga xam ne kenn ku ci nekk da nga gis sa bopp ci politique bi. Maa ngi ciy woo jullit ñëpp, di ci woo sax képp koo xam ne sénégalais nga ak mbooleem réew yi nga xam ne dañoo dend ak ñu nekk suñuy dëkkandoor.